Mbokk yi, dañuy àndandoo déglu ki nga xam ne moom la ñuy wax Bouba Ndour. Bouba Ndour nag yëkkati na ay kàddu yu wax yu baree bari. Nañ leen ko teewlu ba noppi, après ñu soog a ñëw faram-fàcce, joxe sunu gis-gis ak xalaatam, sunu ak sunu xalaat ci kaw xalaatam. Je vous en prie.
Di ñaan Sénégalais yi pour ñu jàppale leen ci coono yi. État dafa war a def différence am ak parti politique. Pourquoi ma wax ko? Moom mooy tey jii nii on a eu benn premier ministre ci benn cadre privé de son parti, ci benn salle boo xam ne moom ak ñooñu partem ñoo fi nekk, mu def benn déclaration par rapport à la presse, une certaine presse, comme les gens ont l'habitude de le dire, ci benn cadre restreint boo xam ne ça interpelle son parti. L'État, ni ko gars yi di waxee, rëpp ba ñemewul yónnee lu mel ni toog ci genre émission yi pour défendre ko. C'est extrêmement grave, c'est pas sérieux. État, état la, parti, parti la. Le commentaire d'un premier ministre ne doit pas impacter ministre boo xam ne dafa war nekk ci liggéeyam, am ay nit yu ko yu war a dem communiquer pour jaay Sénégalais yi, parce que y a des plateformes où tu peux parler aux Sénégalais, nga mën a wax ak Sénégalais yi bu dee réew mi moo la tax a jóg, te du sa bopp te du sa parti. Dañ yàgg jooy fii naan le parti avant la patrie.
La patrie avant le parti.
Voilà, non, ñaar yëpp déet, ñii dañu naan le parti avant la patrie, wala ñii ne la patrie avant le parti. Bu mu ci mënti nekk, damay lay jox rek benn métaphore bu ndaw pour constat, parce que Sénégalais yi ñoo ñuy seetaan. C'est pas sérieux, c'est pas sérieux. Un État ne peut pas boycotter des plateformes yoo xam ne dañ fa war a dem pour communiquer. C'est pas sérieux, c'est pas sérieux.
Mbokk yi, Bouba Ndour wax na lu bari, wax na ni état lu sérieux la. Loolu moom defe naa ni ñëpp dañ ci ànd ak moom, wan ko ne ko état lu sérieux la. Donte sax gis nañ fi état bu fi jaaroon boo xam ne bii moom sérieux wut, mooy état bi jëndoon immeuble bi ba pare wëlbatiku luye ko. Xam nga loolu moom lépp la ba mu des sérieux. État bi nga xamante ne bi jël na fi ab bor nëbbu ko ba tey ñu nekk ci jafe-jafe ji, loolu it lépp la ba mu des sérieux. État moom lu sérieux la, mais léeg-léeg ki koy incarné mën naa bañ a sérieux, comme ñi incarné woon état sérieux wuñ. État lu sérieux la. Bouba dafay jouer victime parce que lan? Parce que état bi yebalut kenn ku ñëw TFM ngir communiquer ci li jàll démb. Bouba tuddee na ñi nga xamante ni bi tey ñoo fa demoon, presse lañ buy neexal état ñoo fa demoon. Tuddee na ña fa demoon ñëpp tamit ne ay militant lañ yu fa nekkoon. Loolu yëpp nag manque de sérieux la. Bouba, li nga wax noonu, boo waxee ne ñi nga xamante ne bi ñoo fa nekkoon ñooy ñi koy xalamal ak waa parteem ñoo fa nekkoon, loolu manque de sérieux la. Loolu lekk du lu sérieux li nga wax noonu. Waaw, Bouba nag da nga war a xoolaat mbir mi, parce que bu dee état dafa sérieux, day jëflanteeg ñu sérieux. Est-ce que li nga bëgg a jël ñàkk sérieux bi nga pousse ko wane ni état lu sérieux la, maanaam ñi fi nekk nañ xool di ñuy doxale, parce que ni ñuy doxale di sérieux wut.
Est-ce que xoolaat nga yow mbir mi ci sa biir kër ba pare, ndax ni ngeen di doxalee sérieux na ba pare? Parce que tamit état bu état dafa sérieux, moo taxit day jëflanteeg ñu sérieux. Est-ce que xool nga problème bi, ndax ci état bi la wala ci yéen la? Boobu dinaa la jox benn exemple boo xam ni jàpp naa ni dafa ñëw ba ci sama plateau sax ñu ko fay jooytu. Et pourtant man yëf yi daf maa jaaxal, lan moo tax ñu ñëw ba ci sama plateau, ñëw ci sunu plateau bi nga xam ni moom la ñuy def muy Taku Show, ñu ko fay jooytu. Cheikh Bara indi fa problème, poser problème bi muy que ni yéen da ngeen ne yor seen plateau jàkkaarloo, et pourtant da ngeen a war a sérieux, parce que état lu sérieux, état c'est lépp la. Tey jii bëgg nga woo kenn pour mu ñëw toog fa, et pourtant état ngi daw ci yow pendant des mois pour ngeen invité leen, ngeen bañ ba ñu ñëw ci sunu plateau di ko fa jooytu. Kan moo ko jooytu? Cheikh Bara ñëw na indi dossier ASER, daal ne Bouba Ndour maa ngi lay interpeller, invité leen Jean Michel, mi ngi leen di woo pour ngeen dalal ko ci seen plateau boobu nga xam ni ajjuma ju jot ngeen waxtaanee fa ASER. Directeur bi de leen damaa bëgg a wax ngeen lànk. Damaa bëgg ngeen invité ma, ngeen lànk di invité ay Thierno Alassane Sall ak jël ñoom Badara Gadiaga, ñépp di wax ci société boobu. Kii ne man damaa ñëw ngir leeral, ngeen ne déedéet. Tey yaa ngi ne ñii di wax fii, ñii di wax fii, bu demee woon noonu day neex. Lu tax nga bañal ko Jean Michel? Lu tax ngeen bañal ko ko? Parce que ñoom ñëw nañ di ko jooytu, wax nañ ni dem nañ fu ne pour ngeen invité leen. Woo nañ kooku, wax na ko Cheikh Bara ba mu ñëwee keroog, wax na ko, nee na woo na kii présenté émission bi, je ne sais pas, Der wax na la, woo nañ la, jaar nañ fu ne pour toog ci plateau bi, ngeen gàntalal leen ko. Te pourtant état est sérieux, état sérieux bi, état sérieux xamu jàppoon ni seen émission bi émission bu sérieux la, moo tax ñu ñëw pour bëgg faa leeral, mais leen ubbi leen leen bunt yi ba noppi nag nga bëgg a ñëw tey pour nekk victime, pour nekk victime. Parce que nit ñi bu ñuy gis lenn, bu dee dañuy gis ni ah ñun de chaque jour ñii ñi ngi toog ci plateau jàkkaarloo bii di wax te dégguñu benn yoon fu waa fu l'autre côté muy ASER direction bi ci boppam ñëwuñu ñoom pour toog fa, nit ñi mën nañoo jàpp ni kon ñii li ñuy wax dëgg la, te fekk na ñoom ñi ngi def lu ne pour ñëw toog ci plateau bi. Kon problème bi fan la ne? Ndax problème bi yow fi nga koy xool foofu la ne, wala ndax problème bi ci sa kër la ne? Est-ce que du yow yaa war a redresser waat kër gi, jubbantiwaat ko? Parce que man dama jàpp ni sa kër gi ci boppam moo soxlawaat ñu redresser ko, parce que li état def nii war ngeen koo def, war ngeen a redresser waat seen kër gi. Bu boobaa peut-être ngeen mën a jokkoo waat ak état, mais da ngeen a doxalee noo xamante ni bii tey comme état est sérieux, dafa préférer collaborer ak ñi nga xamante ni bii ñooy ñi sérieux. Premier ministre wax na ko démb bi muy wax ci journaliste yi, donte am na ñu ngi mu ne mais am y a des journalistes sérieux. Journalistes sérieux nag nekkul ni ñi ànd ak premier, ñi ànd ak kii rek, déedéet, mais am na ay journalistes yoo xamante ni bii boo leen dégloo di nga xam ni ànd ñoo nguur, mais ànd nekkuñu tamit di opposé wu, ñu ngi def seen liggéey. Mais est-ce que yéen noonu ngeen taxawee? Est-ce que noonu ngeen taxawee? Donc arrête de jouer victime. Du ngeen victime, du ngeen victime, déedéet, nekku leen ko, nekku leen victime. Waaw, parce que dafa am loo xamante ni bii dafa war, yow defoo li war ba noppi bëgg a ñëw naan ñii joxuñu ma sama cër. Est-ce que yow joxe nga sa cër? Jean Michel war na leen a topp depuis 1900 combe ba nëgëni ngeen bañ koo jël. Et saa yu ngeen xëyee teg ci Teg ci seen plateau koo xam ne day ñëw liggéeyam lay critiquer, kii ne naa ñëw am sens pour leeral fii kii di lëndëmal, kenn koy daw. Loolu mooy li nga xam ne moom la Cheikh Bara wax. Ñëw na parce que ñoom woo nañ ko ba Cheikh Bara ñëw toog ci plateau Taku Show di ko fa wax, interpellé la directement. Ba léegi réponse amul, ba léegi gisuma fa Jean Michel, ba léegi gisuma fa ñu yore communication ASER ñu toog fa, te wër nañ fu ne pour toog ci plateau bi. Mujj gi fenn yeneen télé nga leen di gis ñuy dem di leeral parce que gàntaleen ngeen leen ko ba noppi nga bëgg a toog di wax naan état est sérieux. État est sérieux. Donc il faut arrêter de jouer ay victimes. Loolu teg leen ko ci suuf quand même. Waaw, li xew démb xew na, bu ngeen ci waxut il faut ngeen communiquer ci ak nu ngeen ci mën a communiquer nag. Bu yeboo ngeen communiquer ci xëpp ci suuf, mais yéen a ngi ciy communiquer, di ngeen ci wax. Sénégal gépp dinañ ci wax. Ñi nga xam ne bëgg nañ cee déglu information yu leer clair, dinañ déglu ñeneen ñoo xamante ni dinañ leen leeralal li nga xamante ni bii moom lañ doon wax ca mbir ma. Sénégalais yépp yëg nañ li nga xam ni moom la premier ministre présenté, dégg nañ li nga xam ne bii moom la président wax. Sénégalais yépp dégg nañ ko, Sénégalais yépp ko dégg. Donc mënu leen a taxaw am noo xamante ni bii nee na nga koy doxalee ba noppi nag bëgg a def seen bopp nag buur, lu ngeen soxla jot ci, mais ku leen soxla ngir ñëw leeral ngeen gàntal ko ba noppi nag naa ne état est sérieux. En tout cas ñi ngi félicité bu baax sunu njiit yi, di leen ñaanal jàmm, di wax encore une fois di woo Sénégalais yëpp sans exception. Ñun ñëpp dañu war a bokk ne gis nga ay Pastef ak APR ak PDS ak AFP ak lépp bu Sénégal soxlaa dañ ko war a teg fële. Ay parti, ay féete bu Sénégal soxlaa ngir ñu jubbanti ko, loolu yëpp dañ ko war a jël teg ko fële. Sénégalais nag sunu problème mooy lenn, mooy li ñu bokk ñun ñëpp daanaka ku ci nekk da ciy xaar moroomam, waaye li ngay moonal sa bopp ci ngay nekk, maanaam dañu xaw a individuel de trop. Il faut que ñu collectif xam ni présenté nañ ñu jafe-jafe réew mi, wax nañ ñu yoon wi ñu jaar, wi ñu war a jaar pour jubbanti ko. Ñun ñëpp ñu àndandoo ci lenn dong képp nekk suñu yitte, mooy ñu fexe génn ci jafe-jafe yi nga xam ni réew mi nekk na ci. Te naka lañ ciy génnee? Mooy yoon wi nga xamante ni bii premier ministre rëdd na ko, présenté ko président de la république, mu nangu ko. Ñun sénégalais yépp ñu àndandoo nangu ko. Diir bi yàggut, 2 at ak xaaj, incha allahu rabbi, ci kàttanu borom bi réew mi teguwaat ci siraatal mustaqim. Parce que nag depuis que ñuy Sénégal ba nëgëni, Sénégal gu moom boppam, taxaw ci ay yitteem, fajal boppam, am na lu bari loo xamante ni bii bu ñu dajaloowee lu ñu munut amuñu amut. Mais il faut que ñu àndandoo nangu dogal, nangu ndigal yoon wi, jaar ci ngir fexe sunu réew jëm ca kanam. Donc ñu ngi woo Sénégalais yëpp, gëm naa ni incha allah rabbi ñëpp daañ ko def yitte, ñu fas yéene doxal réew mi incha allah rabbi. Yàlla may nañ ñu ay njiit yu jub, Yàlla may nañu ay njiit yu am gis-gis. Des na nag askan bu pare pour soppi, te jàpp naa ni askan wi pare nañ pour ñu doxal réew mi. Yàlla na sunu boroom sottal lépp. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen ñaanal Gis nga démb bu premier ministre waxee ba tudd président, ñëpp tàccu. Bu président waxee ba tudd premier ministre, ñëpp tàccu. Maanaam li Sénégalais yëpp bëgg mooy président, premier ministre, sunu borom gën leen a dëgëral, saxal seen ab ànd. Te loolu rek mooy lii am, amul leneen luy am lu dul loolu. Loolu far force la, président ak premier ministre dañuy ànd, incha allahu rabbi. Ku mu neexut di nga sonn lool, waaye loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li am. Donc ñu ngi leen di ñaanal sunu borom dëgëral leen, taxawu leen, jàppale leen, mottali seen yéene, projet yi woyof toll niñ ko yaakaaree, mu bañ cee demee nen ba Sénégal jóge fi nekk réew mi nga xamante ni bii Afrique dañ ko ciy joxoñ naan réew mële de, gisuñu réew mu ko gën a raw, bu ko raw ci Afrique. Sunu borom mën na ko, yàlla na ko def. Jërë ngeen jëf.